Amal nañ cérémonie officielle bi nga xam ne moom moo tëj 74e édition bu màggal bu Daarul Moxti. Kilifa yu bëri ñu teewee ko, nguur gu Sénégal, ki nga xam ne moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr moo fi teewloon gouvernement bu Sénégal. Moom nag mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne doon na seere ci jëmm ji nga xam ne moom lañ doon defal màggal gi di Maam Thierno Birahim, ci ndimbal gi nga xam ne dana ko apporté ci réewum Sénégal.
Solidarité bi taxoon borom daaru jël booba 5 tonnes, 50 tonnes dugub ak 30 tonnes gerte jox ko administration coloniale pour que ñu jàppale ci soldats yi pour kenn bañ a xiif. Solidarité boobu la bëggee ci réew mi, moo tax mu indi fi mécanisme de solidarité yu bari.
Moom jëwriñ ji ñaan na kilifa yi ñu ñaanal réewum Sénégal jàmm sax fii, waaye nawet bi nga xam ne moom lañ dënmal mu nekk nawet bu naat lool.
Bon nag ñu ngi tàllal loxo pour ngeen ñaan bu baax a baax a baax ci nawet bi, ngeen ñaan ci nawet bi, parce que nag suñum réew réewu baykat la, suñum réew réewu agriculture la. Bu ngeen ci ñaanee ba mbay mi vraiment liñ fi mu ko bëgg a yóbbu mu yegg fa.
Serigne Bassirou Abdoul Khoudous mi nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation bu màggal gi, moom yëkkati ay kàddu di ñaaxaat gouvernement bi ngir lépp loo xam ne moom la ñuy def ñu yemale ko ci ñëpp.
Te jàpp ko ak ñi nga àndal, dafa bëgg yéen a ngi góorgóorlu, waaye ngeen gën a yokk seen ngóora, gën koo kaweel ci mboolem li ngeen di def, ci lépp loo xam ne dafa war seen diggante ak waa réew mi, ci lépp loo xam ne da leen di woyofalal seeni jafe-jafe yi àdduna. Lépp lu ngeen ca man la ngeen cay def, ngeen di ko yokk te bañ ca am xejj ak seen, ndax xam ne réew mi yëpp ku ko Yàlla teg sa loxo, tegaale na ko ci loxo ña ci biir ñëpp, moo xam ko àndoon ak yow ak moo xam ko àndut ak yow, ñëpp ci yem. Lay doomi réew mi rek lay leen di woyofalal. Loolu ngeen gën caa bàyyi xel bu baax a baax, mu nekk loo xam ne ndimbalul doomu aadama yi lay doon.
Sëriñ bi ñëwaat na ci ki nga xam ne moom moo di Maam Thierno Birahim mi nga xam ne moom lañ doon amal màggal gi, ci jikko yi nga xam ne moom la amee woon, rawatina ci digganteem magam ju tedd ga di Cheikhul Khadim.
War na noo nang miiwaat suñuy xel, xool bu baax ne la nga xam ne mooy fàttaliku yi ñu war a fàttaliku ci ànd ak Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti googee, ba ca bis boobee ñu dajee ñoom ñaar, muy yaari bokk yu gëj a gisee ci lu yàgg, te ku xamul dara ci seen mbir, ku mën a tooñ te mooy xongo nopp yi taqale leen diir bu yàgg, nga xam ne am na 5 at yu kenn xamul ci seen mbir, ci mbirum sëriñ bi dara, ba mu ëpp ko ba tegalaat ci as lëf, ba tuuti mu maate yeneen 3 at, nga xam ne tuuti mat 8 at, bis ba njëkk a dajee. Yaakaar naa ku xam dara ci borom Daaru Muxti, xam dara ci sëriñ Touba, war nga xam ne jataay boobee moom jataay yu mbégte lay doon.
Sëriñ bi nag woowaat na mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi teewoon, moo xam politicien la ak kilifay diine, ngir ñëpp ñu àndandoo ngir jàmm mën a sax ci réew mi, ndax jàmm joojee rek ci la lépp mën a naatee. Cérémonie officielle bi nag moom moo tëj 74e édition màggal gi nga xam ne moom lañ jagleel Maam Thierno Birahim fii ci Daarul Muxti. Kii di xalif bi di Sëriñ Abbas moom teewewul jotaay bi.
Maam Cerno Ibra Faati, su ngeen ma dégloo ma wax leen fi mbooti Maam Cerno yoo xam ni jomb na gone bi xarnu.